Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 7 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 fan ci weeru juin ci atum 2023. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mooy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisub Arafa. Li gën ci li ma daan wax man ak yonente ya ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili, takkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili, gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.